Dikkati na coow lu ca pëndum teen ba gaañu amul baaga. Tribune yéen kaay naan maan waaye coow lii ci reddition des comptes, laaj samp na ca cuukeelam: reddition des comptes la wala règlement de compte? Ndax nag ñi ngi jàpp te ñi ngi tëj. Fi mu ne nag danoo bëgg ñaabar ñaabaree règlement de compte am diggante régime bu yees bi ak ancien régime bi. Tahirou Sarr, Farba Ngom, Lat Diop, Samuel Sarr, ñoom ñëpp nga kaso. Yéen kaay bi naan man am na ci ñoo xam ne ña ngi leen di piis, di leen rogo jeeru, te boo moytuwul kaso ñeel leen. L'Observateur naan kon tegal foofu sa baaraam. Pôle judiciaire financier ba day nee na niib Moustapha Diop teg na ko ay gët. Xanaa ab dogal bu diis wàcc rek. Lu ko mooy mani la pôle judiciaire financier dina ko woolu. Tribune naan kon en tout cas mënees naa laaj reddition des comptes la wala règlement de compte, waxtu woo xam ni Sénégal nag ma nga nekk ca gannaaw Ghana, Afrique du Sud ak Cap Vert, nekk 74e ci àdduna wërngal këpp. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon fi mu ne li àddina laaj ci suufam kay la Sénégal daal di nekk. Dégradation amati ci suñu note souveraine yi. S&P daal di wàccee suñu réew ba bee négatif. Walf Quotidien naan kon waxtu wa nga xam ne suñuy note ma ngay daal di wàcc, ñu yokku njëg yi fa yàllaaxu. Sénégal nag wéer gannaawam ci miiru wis bi. Lu toll ci 500 ci ay agent ñu dàq leen kay ci aéroport international Blaise Diagne. Les Échos naan kon Cheikh Bamba Dièye ci plan de sauvetage la nekk. Liggéeykatu AIBD ci Tribune yéen kaay naan kon may ñu rek. Collectif lan boo xam ne 514 ci ay liggéeykat la daal di lëmb. Nee nañu nag nanguwuñu licenciement yi nga xam ne teguwul fenn, nanguwuñ lii tey, nanguwuñ ko ëllëg. Manipulation bi nanguwuñu ko, gestion bu baaxul bi nanguwuñ ko. Direction bi dëkkee nag di saax-saaxee code du travail. Inspection du travail la mu digle kenn jëfewu ko. Ñu saax-saaxee na ak yelleefu liggéeykat yi. Conseil d'administration ba mel ni ku naan acam directeur général ba. Yéen kaay bi naan man tension ah ñoom liggéeykatu AIBD gi soo moytuwul nag ñu paralyser aéroport bi, taxawal liggéey ba foofee. Waaye tamit soobu ci ay action judiciaire yoo xam ni maar day taali. Waxtu woowi Tribune yéen kaay naan man CNTS/FC ma ngay artu gouvernement ba moom it naan contention gannaaw ndaje bi nga xam ne moom Ousmane Sonko daje na ko syndicaliste ak patronat bi. Central ba ma ngay sàkku ci gouvernement ga mu respecté partenaires sociaux yi te nanguwul it ñu jëf ba nuppi door koo wax. Ma nga naan leen tension moom Sud naan maan en tout cas koor gi góorgóorlu day ma ngi cay dund loo xam ne wala di ca daj loo xam ni maar day taali lay méngool. Vox Populi jox kàddu Abdoul Mbow mu naan coow laa nga sénégalais yi nag fi mu ne la ñu soxla moom moo di lees dundee xiif nan de en geeg wax ju ñaaw ji kenn soxlawu ko fi mu ne ci réew mi, dañoo xiif. Moom président Macky Sall nag ragalul leen ab doy wax naan sénégalais yi nag ñoo sonn ci am njaay jàppal jóob gi woote beeg tëjlu gi te tension Farba dignité courage la wane de te sunu parti na def kéemtalaay kàttanam ba libéré otage politique bi. Maître El Hadji Amadou Sall, avocat Farba Ngom, ci yéen kaay bi naan Farba nga naan koon su ma defoon lenn danaa ca rus waaye maa deful kay. Moom maître El Hadji Oumar Youm ci L'Observateur naan lu dal Farba nguur gi la de ndax jox na leen ab certificat médical boo xam ne ay këyit yu leer yuy wane ay jafe-jafe wér gu yaram la. Contention ba kanam mang ca seeni loxo boo muyul. Les Échos yéeni kaay naan man en tout cas ñoom ñëpp àndandoo dal ci kaw Moustapha Diek Saré ba mar day taali. El Hadji Oumar Youm naan kon wax ji ñaaw na. Bassirou Kébé naan kon del xalaat misère intellectuelle ak morale gaaya naan fi mu ne nag moo daal di am ci réew mi. Le Témoin yéeni kaay naan man en tout cas ñi ngi jàppoom d'affaires yi di yóbbu kaso. Laaj ba mooy gannaaw ñoom Farba ki gaayam kan moo cay topp? Dakar Times naan man en tout cas Tahirou Sarr ma nga kaso. Ure fondé ba ci Ndakaaru moom mi doonoon référence ci jeunesse bi day ma nga kaso. Suufam si ñuy laam-laamee ma ngi ko jënde woon ca vente aux enchères publiques depuis Senghor. Cheikh Hamidou Kane moo ko moomoon ca la ko jëndee. Yéene kaay bii di Dakar Times naan man 8000 hectare lan lay signifier par rapport nag hectares yi nga xam ne ëpp na ko lool ñu jébbal ko ay français, ay italien, ay espagnol ba ci ay libanais. Loo bañ bañ lëkk nangul ko gudd noppam. Moom Tahirou nag bataille boo xam ne dafa am ci biir acteur politique yi. Yéene kaay bi naan maan moo ko suuxlu de te régime Macky Sall teg na koy injustice. Tey jii nag ma nga tàbbi kaso. Source naan maan loo ci man ci déggit président Macky Sall mi ngi ci danger. L'Indépendant naan maan fayeen yeeg sàlleen yi ñoo nekk ci danger ndax diggante Ndakaaru ak Rabat ña nga war a taxawal ab coopération judiciaire boo xam ne ab accord d'extradition la, maanaam kun jàppee Maroc mënees na koo andi fii ci réewum Sénégal. L'info naan maan booba El Malick ma nga ca diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko di waxal lu baax naan leen ca kaso ngeen nekkoon tàbbi palais ata ngi nii ci ginnaaw bu ngeen fàttalikoo yéen a nga woor ca kaso ba ci ay conditions yu metti gannaaw muru injustice yi ab combat ci wàllu résistance am ca, persévérance am ca, courage boo xam ni maar day taali am ca wéetaayu Cap Manuel ba seen kàddu mujjee fëq mur ya ba àdduna gi yépp jot ca. Duo bii di symboliser lu yees, rupture ci ay pratique yoo xam ne baaxul akub système boo xam ne méngoowul ak lu askan wa bëgg. 24 heures yéen kaay naan maan waxtu Woowu ci pomme de terre boo xam ne dina doy ca marché ba ak soble sa. Sëriñ Mansour Gueye, producteur horticole, ma ngay dalal xel ya, ma nga naan lu doy dina am ci marché bi ak prix yoo xam ne yu correct la diggante weeru koor geeg kor yi ba Tabaski. Sëriñ Mansour Gueye naan xel mën na caa dal, waaye nag tension na chambre de stockage yi mat sëkk. Sud Quotidien naan man Alioune Tine ma ngay wane yoon wa ngir loi amnistie bi nees def nag ba tàbbal ko géej te kenn du ci gaañu. Le Point ci naan man booba ambaloo ma nga dàq mission bu CEDEAO. Tribune yéene kaay naan kon ak lu mën a am, ma ne réew mi ak lu fi mën a am, jàpp leen ni koor gi ñëw na. Grand Plateau dekkiti ci Sen TV, ay mbir yu bees tàq am ci koorug ren gii. Guddi gu ne nee na Aïcha ki gaayam di leen ci wéttali ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm tey ndoog jàmm.